Xam nga nag man xawma Adama Jara, xawma dama naan sama seex la, xawma dama naan sama genn wàll la, xawma dama lan lay wax, ndax moom dañu am benn slogan: yaay man maay yow. Voilà, lu jóge ci man rek ci moom la jóge, lu jóge ci moom aussi Mama Yacine la waxal ak moom. Man ak moom benn jëmm lañ quoi, maanaam bu jógee ci initiative bi daal ci entre nous deux la. Voilà, bu jógee ci moom ci man la jóge, bu jógee ci man aussi ci moom la jóge. Mu nekk loo nga xamante ni mooy li muy wax à chaque fois, suñuy xel day daje, ndax moom li muy xalaat ba woo ma téléphone dama koy xalaat man tamit pour bëgg ko rejoindre pour ñu waxtaanee ko. Ah, Yàlla def nag mbir mi antu, ndax bari nañu bëggoon affaire boobu ci Fall pour sargal ko, après mu xaw a jafe. Yàlla def ñun bi mu jógee États-Unis ñu ñëw waxtaan ci ak moom, mu ne billaay gars yi tout le temps dañ koy wax, dañ koy wax, mais ci ñun la Yàlla dogalee ni mbir mi ci lay amee. Voilà.
Ndax affaire bi yomboon na quoi, l'organisation, démarche yeeg yooyu, naka la demee?
Non, tey bu fekkee ne ab xale ngay defal anniversaire sax du yomb pour nga def ko, ndax organisation dafa metti, rawatina lii ñu fi def nii tey. Ku ko xool da ngay xam ne da lay leer ne yombul. Ñi nekk ci organisation bi dañu sonn, dañu sonn ba pas possible, mais nag ki nu koy defal da koo jar. Xam nga li gën a metti mooy ngay def benn mbir ba pare te ki nga koy defal jaru ko, mais Layti jar na ko. Moo tax lu nu sonn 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 tamit dinañ ko tenir ba bés bi jàll ci jàmm ak salaam.
Ñu gis ni programme bi mën nañ ne commencé mois bi, ban yëg-yëg nga am, naka nga jàngatee bis bi?
Waa, mbégte rek lañu ci am, comme début bi ni mu meloon, mbégte la ñuy am ba programme bi di jeex aussi, mbégte la ñuy am, ndax ki nu ko ki ñu ki ñuy defal hommage bi da koo jar. Loolu moo tax mbégte rek la ñu am ci programme bi. C'est vrai que ni coono yaram am na, ndax boo xoolee xar kanamu nit yi, nit yi ko ŋànk sax da ngay xam ni ñii sonn nanu. Voilà, mais loo sonn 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 da nga koy jéem a tenir rien que rek pour bés bi, mbégte mi nga ci bëgg mu am.
Léegi ñu gis ni le 15 dafa tombé jour ordinaire, soit wu date si kan la jógee?
Waa, xam nga nag lundi yi la Arcost di répété. Léegi dañu koo jàpp ci bés bi Arcost war a répété la ñu ko jàpp pour def ko, ndax ku nekk xam na ne Arcost Pikine chaque lundi dañuy répété, ñu jàpp ko ci bés bi. Loolu moo tax mu nekk jour ouvrable.
Ok, léegi lan ngay tàggatoo?
Di ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di la béggee yow tamit. Ah, amee topp yow sunu lépp nga wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waale sama frère, sama xarit muy Thierno Moussa. Xam nga Thierno Moussa nu mu def, li ma lay wax matul 10 jours, barki Cheikhou Tidiane ak lii ma seex matul 10 jours. Li ma lay wax nii, dama ko woo téléphone ni ko waa frère namm naa la, mu ne wuy sama loolu sama voix rakk la, sa numéro dama ko pertoon. Man mu ne ma léegi maa ngi lay WhatsApp léegi nii ñu waxtaan WhatsApp ndax damaa jàpp. Ma ne ko d'accord, barki Cheikhou Tidiane. Ma raccroché téléphone bi, même pas 5 minutes Wave ñëw ci sama téléphone, muy numéro téléphone am. Mu woo ma téléphone ni ma raq ji ndax kii bi ñëw na, WhatsApp bi, maanaam li ma la envoyé WhatsApp ñëw na. Ma ne ko non, sa message WhatsApp ñëwul de. Mu ne ma kon Wave laa la WhatsApp, demal nga xool sa Wave, WhatsApp naa la fa. Voilà, yooyu nekk bi ma xoolee affaire bi man dama tiit ci li ma yónnee ci xaalis. Li ma lay wax matul 10 jours, barke alxuraan. Xam nga yooyu mbégte ngay dund ak nit ki, yow sax xam nga sama diggante ak Thierno Moussa, sama frère la, sama xarit la, sama lépp la. Yal na Yàlla dolli ko jàmm. Kontaan naa ci yow lool frère, yow ndam rek ngay am. Voilà, te bu ñu di fàtte ci ñaan, bul fàtte sa raq ji mukk ci ñaan. Yow moom ku nekk xam na nag fi la Yàlla teg ci kurus. Voilà, kon bul di fàtte sa raq, dee ma ñaanal bu baax a baax.